Abonné leen ci Actubuzz pour bu ñu dugalee beneen vidéo ngeen mën koo gis ci nu mu gën a gaawee.
Ami téléspectateur bu Actubuzz, maa lay nuyu di leen siyaar, li wax ne amati naa mbégte ba contentement di leen présenté seen bi nga xam ne mooy Showbiz. Nee nag min nga ko ñu man saa boo gisee woon nga dégg ko rek, xamal leen nag dem nañ soirée. Te nag fii ñëw mooy Cabana Club, fekk fi ki nga xam ne nii mooy Petit Coppet. Waaye nag ki organisé mooy ki nga xam ne mooy Matar Wali, organisé soirée bu mag. Ku ne xam ne artiste instant bi dañoo namoon soirée, dañoo namoon yëngal ci biir. Instant bi mi ngi fees dell, gaa yaa ngi yëngu, gaa yaa ngi bégal. Matar Wali woote guddi gu mag. Ah, kii nag ki ko tëgg nag xam ngeen ko, mooy Petit Coppet, moo koy tëgg tey. Tey fii dina neex, dina yëngu. Kon sama cameraman da nga topp la ñu dugg ci biir, xool ambiance, xool musique, xool te ngeen gis lu doy waar. Day làqatu mais ziar naa la.
Waaw Pape, sama xarit.
Maa ngi ci jàmm.
Maa lay ziar di la nuyu.
Kii nag mooy Makhoudia, doom yaay Papa Diouf, ndaanaan pire bi kenn doon ko présenté si musique Sénégal, waaye kenn du ko présenté si li nga xam ne mooy wàllum fecc. Ndaanaan la, mun loolu muy def. Makhoudia, la ma waroon teewaay bi tey fii?
Waa tey nag sama xarit moo xewle, muy Matar Wali, ba pare sama rak Petit Coppet, xale bu mën a taasu boobu, bëgg boppam, mën a way nag, mën a taasu, ma bëgg ko lool.
Mais man dafa damaa dem say fecc yow.
Non, man sama fecc nag namm nga ko, waaye man namm sa interview dama xool na ma man.
Eh, maa ngi moom dañuy def interview bu doy waar.
Non, man namm naa loolu, mais nag ko bàyyi leen wax waa Sénégal, namoon naa leen te namoon ngeen ma, mbir mi namante la.
Tey lan la ñuy xaar tey si suñu Makhoudia tey?
Non, tey nag damaa génne fecc bu bees tax.
Foo koy maye fii wala ci ko
Fecc bu la neexee ma may la ko, mais yaa koy fecc.
Léegi xam la ñuy def, naa xaar ci ko scène bi.
Te nga ko fecc fii.
Déedéet, damay ci scène bi.
Te nga ko fecc fii rek ñu ñaar
ba bi nga daal.
Waaw, mais fils.
Kii nag mooy borom, moo génne ñamal ma ci mu wër àdduna, mu génne ki nga xam ni li nga xam ne mooy naan dadi. Affaire bi di gën a tukkal jamono TikTok, foo dugg gars yi dañ koy bàyyi xel. Kii nag mooy Aliou Cissé, borom Ouest Foire. Maa ngi lay siyaar, frère.
Waaw, mais doole siyaar, maa ngi lay nuyu, Maa ngi leen nuyu, yow sama camarade mi am bii.
Si ngir xool
Dégg naa leen nga xam ne yéen a xew si jamono.
Loolu leer na.
Télé bi yàlla na doon ay télé yi télé télé. Jaajëf.
Tey la ma waroon tey teewaay bi tey fii?
Waaw, teewaay bi tey, sama xarit moom invité, Matar Wali, ne ma Alou Sib jaaral ma ñëw nag fekk sama mag di fi joué, Petit Coppet, ak sama rakk Pape Thiona, di leen ñaanal lépp luñ bëgg si aar, yàlla na ko Yàlla def. Kontaan naa. Yow amal jàmm rek, yow moom sama xarit nga, yow Pape.
Léegi yow la ngay wax ci li nga xam ne moo yëngal jamono, muy naan dadi bi ak gars yi, xale jigéen ni ñu ko jëlee?
Ma ne ra ko sa nda ko Alou Sib dafa génne fecc bu bees, loolu lu mo ci xale yi naan bee, mag ñi naan paa ci sa baaba yoo ci sa tete nan dadi. Ma ne xale bu ko mën nii la koy defe ganna ba tata
Man bar bi laa bëggoon a gis tey fii.
Non, bar bi.
Bar bi laa
Bar bi mooy këram, mais kontaan naa trop. Télé bi yàlla na doon ay télé télé télé. Jaajëf.
Kontaan naa ci yow, frère.
Yëngal waa Bandang, waa Bandang, waa Bandang dañ koy yëngal.
Ay waa
Yëngal.
Wax leen waa Fass ñetti yoon. Ay waa Fass ñaari yoon. Ay waa ñaari yoon.
Waa
Ñetti yoon.
Yëngal.
Waaw, Ousmane
Mafia ba
Ousmane
Xale yi, xale yi, may leen ma xale yi tuuti, may leen ma xale yi, may leen ma xale yi tuuti. Hey, Rabi, xoolal su ma ko bëggee ni ma ko bëggee, ni nga ko bëggee, ni ma ko bëggee, di def di def lu weer
Waxal Ousmane Nooré.
Yëngal waa Bandang dañuy yëngal.
Bokk bi ay Ousmane Nooré.
Fii fii Yëngal waa Bandang dañuy yëngal.
Waxal Ousmane Nooré. Bokk bi ay Ousmane Nooré.
Fii fii.
Lu tax nga tooy booy dëgg ma nii booy. Lu tax nga tooy booy dëgg ma nii booy. Lu tax nga tooy booy dëgg ma nii booy. Merci beaucoup. Lu ñëpp bokk loo ci am mu doy. Lu ma jub ci doo ko.
Sama boy la, maa ko yar, ñoo bokk doon géewaay, mu nekk ndaanaan fi nga xam ne mooy marché bu bees. Ndaanaan la ngi nii, kii bi mu nekk tout tànk lañu laa xamante woon ak moom. Man xamoon naa ne bis na jot dinaa dajawaat ak moom ci yu mel nii, ndax daa gëm boppam. Ko de ci loo ne?
Maa ngi nii rek di sant Yàlla, di gërëm ñëpp, di nuyu suñu mbokk téléspectateur yëpp, xam ne namoon nañ leen. Yàlla def na Aly Ngouille Ndiaye, Macky Sall bàyyi na lépp, son excellence suñu président yu baax yooyu noonu. Ñu doon ñaan Yàlla gars yi bàyyi lépp, ndax luñ toog dafa yàgg. Gars yi nag, Macky Sall defal na lépp, waa Ballago Boys gis nañ lépp, xaalis bi fay nañ ñu.
Jël nañ si ndax loolu dara àdduna la, ndax ñun li ñu am moo ëpp loolu, mais dafa rafet ñu jël ko. Di nuyu ñëpp, di xam ne Magal Touba lañ nekk, dañuy waajal magal gi, di waajal safar gi, di waajal lépp. Ay doom Touba la, ay doom ay Fall biir lañ. Fallou ngi nii, Fallou.
Mais kii moom léegi daa màgg quoi, daa màgg Fallou, léegi daa màgg booy xam naa leen de ba cooree Fall.
Waaye maa ngi nii di la siyaare.
Lan moo teewaay bi tey?
Waaw, ku ñu mel ni sunu grand Matar Wali moo tax gars yi ñëw, ñu ànd ak sunu mag Bébé Laay ñëw jàppale Fallou ak gars yi. Gars yi daal namoon nañ affaire yi, namoon nañ affaire yi trop.
Namoon ambiance.
Namoon tamit Wally Seck, namoon Wally.
Maag yéen ma wala maag yéen émission lay doon.
Abonné leen ci Actubuzz pour bu ñu dugalee beneen vidéo ngeen mën koo gis ci nu mu gën a gaawee.